Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Na la neex tey paa bi ak mère bi fekkee lii.
Waaw, ça c'est bu doon loo mën a fay moom wala le plus beau cadeau que je pourrais avoir de ma vie, c'est ça. Bisu inauguration bi ñoom ñu fekkee ko, parce que j'avais prévu que tey jii boo ko inauguré, sa papa ak sa yaay taxaw ibbi la bunt yi, ñaanal la, def li nga war a def. Mais comme ni ñu wax, Yàlla moom lu mu nàmm rek moo gën. Te ñun on a eu la chance boo xamante ne sama papa ak sama yaay, balaa ñoo génn fii, ils ont mis des valeurs en nous. Mooy ay nangu ndogal, gëm Yàlla, doon jullit carrément. Moo tax ñun ñu am benn niveau boo xamante ne dañ ko dépassé ci yu bëri. Dañuy gëm Yàlla nag. Bu fi jëlee ay parents jàmm, mënu fi bàyyi sa papa. Gënul kenn. Sa yaay itam gënul kenn. Xam nga.
Àdduna la.
Moo demee noonu. Jamul kenn. Dañ leen ñaanal rek Yàlla yokk seen leer, Yàlla may leen. Yàlla xaar leen àjjana. Suuf oyof seen kaw ak ñëpp, bépp mboolem jullit ñu ngi fa fekk ak ñi leen fa war a fekk ak. Mais comme tu dis rek, bu doon lu ma gën a neex sama àdduna moom, mais actuellement ñoom ñu fekke woon ko.
Ñu fekkee woon.
Juste pour bu ñuy ñëw inauguration bi dellu sax. Waaw, ma xam ne mooy loolu.
Macha Allah, ñuy ñaan bu baax Yàlla yërëm leen te xaaree leen li nga xamante ni moo di àjjana. Waaye ñu nuyuwaat ko bu baax a baax a baax, moom le frère Wally Ballago Seck, ci taxawaay bi nga xamante ne aussi gis nañ ko ci famille bi. Ah, ndax it ñu bëri lu ñu koy waxee, bokk ndey ak baay neex na, waaye bëri na ñoo xamante ne bi seen waajur yi demee, famille bi dafa tas. Moom mu am ci taxawaay bu am solo. Lan ngay waxaat sénégalais ci taxawaay bi mu taxawaayu kilifa ci kër gi?
Xam nga, sama pap, yaakaar naa bi muy woy sama yaay, mi ngi wax ci njaboot bi. Def ni sama yaay bu ko bëggee njaboot. Mu ne ko amul njaboot bu wéqante. Sama yaay daf ñu doon wax ne su ngeen bëggee ma dee rek ma xaru, na ngeen xuloo yéen seen biir.
Ndeysaan.
Tu vois, ça c'est très fort. Mais amul soo jotee ak Wally moom moo am ku mu wërsëg, Wally jotee ku gën a ndaw ki, non non, ñëpp la ci yemale. Lijjantiwul ku tooñ ak ku tooñul. Moom nee na bu ko neexee, bu Yàlla def bu mu lekk bu mu naan. Mais nay doomam nekk ci jàmm, juboo, yéeneente lu baax. Mag bañ a yéene rek lu bon, rek bañ a teg bët mag. Nous, c'est comme ça qu'on a toujours fonctionné. Bu gisee ni ñu àndee, da nga xam ñii li am nii du lu waa liggéey léegi, du lu Aliou liggéey léegi, li parents yi def ci ñoom la. Ñu màggee noonu, bëggante, pare pour jàppalante carrément. Et pour le meilleur, le meilleur pour le pire carrément. Lépp lu am rek daal, suñu borom maa ngi koy ñaan mu gën a dimbali Wally. Gën ko dimbali encore une fois, Yàlla na Yàlla gën a dimbali Wally, may ko gudd fan.
Amiin.
Ko wér. Oyofal yan bi ci kawam. Xam nga. Xam naa ne moom su suñu borom bu defee loolu rek, bàyyi ñu fi ñun ñëpp ñu fekkee lépp. Duñu jooy benn yoon, comme il le dit souvent.
Naka nga gisee geste bi nga xamante ne keroog def na ko, mu doon lu Sénégalais yëpp saluer ci digganteem ak ki nga xamante ne moo di Sidi Diop, donte ne coow li bëri woon na loolu ci seen diggante? Waaw, ku xam Sénégal xam ni mu doxee, mais geste bi Wally doxalee keroog ak moom ba ay rongoñ tuuru fa de seetaan ko, nu mu la def ak lan nga ci wax?
Non, kontaan, ça fait plaisir quand même quand tu vois nit yoo xamante ne du nga jàmm amoon seen diggante, mais ay coow bëri woon na ci. Yàlla def ba ñoom ñu toog waxtaan seen biir ba juboo, dañ ciy kontaan rek. Parce que boo xoolee ñoom ñaar dañu kafee xool rek, xam ne ku ne yéene nga sa morom jàmm, ku ne bëgg nga sa morom. Kon ñun ñi dañ ci war a gën a jàpp rek. Ça a été un truc boo xamante ne ça a marqué tout le monde, ça a touché tout le monde. Yàlla na Yàlla gën a jubóole, Yàlla gën a jubóole artistes yëpp nekk Sénégal. Ak képp koo xamante ne yaa ngi Yëngu ci milieu musique. Yàlla na leen si borom defal jàmm, may leen gudd fan, may leen wér, oyofal leen yéen bi, may seen waajur gudd fan, ñu mën a fekkee seen njëriñ ñoom ñëpp. Waaw.
Kon fan si ak soppe yi nga xamante ne à chaque fois ñooy dóoranteeg artistes yi seen kaw, lan lañ mën a jàng ci lii?
Non, loolu mun ñàkk moom. Man boo ma fekkoon léegi ak supporter Barça, da ngay foog dañoo bàyyante. Loolu moom mun ñàkk moom. Tu vois, mais après day ànd ak dal rek, ñoo xam ne tamit dañuy kaf di ree rek. Aajowul yenn yi, aajow mu yegg yenn niveau yi. Mën nañ ci mbalagante, kaf ci, ree ci. Bu weesoo loolu moom dañuy jàll rek. Gisoo bi comme ni gars yi def ci Sidy Diop àndaloon bi mu ñuulalee bopp bi.
Kan ci la?
Am na ki mu ànd ah. Faal maa woo gars yi ne leen mais kii mënu leen koon xool balaa mu ñëw. Ñun ñii groupe Wally ñu xool li ñu ci waxtaanee, kaf ko, reetaan, mais ñu def ko mbalak rek, xam nga. C'est comme ça ñu xam ne léegi jàmm am na. Boucher jubóo na ak Wally. Waaw, léegi nee na mooy Boucher Wally.
Mooy Boucher Wally.
Ci nga xam ne àdduna lépp mën naa ne. Waaw.
Lépp mën naa ne.
Waaw, Bousso jubóowu Ketchup Wally sax moo gën a bett nit ñi waxtaanu Macky ak Sonko.
Est-ce que du la bett bu Boucher xëyee dem transhumé?
Boucher.
Waaw.
Boucher day ñëw.
Day ñëw.
Boucher day ñëw, incha Allah. Day ñëw.
Ah, gars yi nee nañ xaw ma ku kan la ñuy waxal, mais ku ñëw ba pare waxuñu ak moom, ku ñëwagul la ñuy wax.
Non, Boucher day ñëw.
Te nee nañ gars yi bay ñëw.
Boucher dafa bëgg Wally, day ñëw. Aajo ci ñëw sa benn kër la garaaw. Ku ne mën nga toog fi nga toog.
Ku ne mën nga toog fi nga toog.
Ñoom ñaar ñoom jàppalante, bëggante, liggéeyandoo, incha Allah. Mais je pense que ça va bien se passer, incha Allah.
Macha Allah, xam naa ñu tëjee rek encore ci li nga xamante ne moo di Ballago Football Club, ñu tàggatoo ci rek ci li nga xamante ne aussi gën nga ko bëgg nga ko gën a partager ak Sénégalais yi, ñu ñëw découvrir li nga xamante ne moo di club bi. Yan kàddu lay doon ak inauguration bi nga xamante ne ñu ngi koy wàcc aussi, ñu ngi ci woo Sénégalais yëpp, bëgg ñu ñëw joindre ko.
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Boo nee ba mettre un projet en place. Gars di ci waxtaan, ñëpp bëgg ko, gën la ko bëgg carrément. Ñu ngi ci àndal di liggéey, am ci farlu boo xam te ne yow sax mën nga ko ci bañ a am. Nga sant Yàlla rek. Di ñaan Sénégalais yi ñu gën ñu ñaanal, taxawuñu, apporter ñu seen soutien, xam nga, sànni ñu ay ñaan fu ñu mën toll rek. On va faire l'inauguration, incha Allah. Bientôt dañ ko passé ci suñu plateforme yëpp. Wax leen date yi ak comment ça se passe bu soobee Yàlla, incha Allah. Ñu ngi ci woo ñëpp, di wax ñëpp. Ballago Football Club mi ngi fi pour ñëpp. Du équipe Faramareen. Du équipe bu Wally, du équipe Thione, du équipe Alioune, c'est pour tout le monde, c'est pour tout le Sénégal. Tur bi rek moom fu mu bokk. Te Thione, comme je dis souvent, du coono kër gi kese. Thione Sénégal yëpp la. Kon tur bi sax ñëpp ko bokk. Xam nga, di ci woo ñëpp, di ñaan ñëpp. Et Yàlla defal Sénégal jàmm. May njiit yi fi ne. Oyofal yéen bi seen kaw pour ñu mën a jëmale réew mi kanam. Ci dal, ci xel ak wér-gu-yaram bu bëri, soobee Yàlla.
Na Sénégalais xaar, xam ni yéene bi Ballago am mooy créer ay Messi, ay Sadio Mané, ay Cristiano biir Ballago.
Incha Allah.
Yéene boobu la àdduna am.
Incha Allah.
Macha Allah, ñu nuyu bu baax a baax suñu frère Yirim ci jaar bi nga xamante ne jaar nañ ko ci moom ba tax li yomb, ñu koy nuyu bu baax a baax a baax, moo ki nga xamante ne aussi mooy Serigne Mor Thiam, sa frère ak Yirim.
Waaw.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Yirif moom sama waay la. Comme li may wax sànq daal, am ñoo xam ñoo ci gën a farlu ñëpp. Moom ci la bokk.
Yirim.
Xam nga tey nit na am fu mu lay toll. Yenn yi sax du la ko yëgal, da lay aviser rek. Du ci waxtaan ak yow. Tey bi ngeen di ñëw, waxuma da ngeen fi ñëw.
Dëgg la.
Daf ma message ne ma tey am nga interview après juma. Waxuma ko, laajuma ak kan. Xaw ma ko ak ñan. Tu vois, comme ça. Kooku am xam naa ne li muy def nii pour man la. Mu mën a toog këram rek, su ma ko soxlaa woo ko, mu ñëw jàpp ci, après toogaat jàpp ñàmburam. Mais bu bëggee image am fu mu yegg, bëgg gars yi jàpp ci, visibilité bi doy. Communication bi jaar yoon et que toutes les choses se passent comme prévu. Xam ci li mu nekk daal, Yàlla na ko Yàlla fay.
Amin, amin, amin.
Yàlla na ko ci Yàlla fay ak ñëpp ñi may àndal. Incha Allah.
Macha Allah, ñu nuyuwaat ko bu baax a baax moom la frère Yirim ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ne mi ngi koy taxawee ci Ballago Football Club. Ñu koy nuyu bu baax a baax a baax. Aliou, ça fait un plaisir ñu am ak yow jotaay ci lépp li nga xamante ne aussi moo di leeral bi ñu bëggoon Sénégalais jot ci Ballago Football Club. Mu nuyu aussi Serigne Mor Thiam, borom Mbàkke Bawol bintu service, sa copain.
Sama waay la, ñun ma ko bu baax, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm waay.
Amin, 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 amin. Nit ku baax la, ñu koy ziar bu baax a baax a baax. Ma bàyyi la rek nga joxe dernier kàddu yi, mon frère.
Waaw, ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Di remercier toutes les personnes qui ont eu à regarder l'émission à travers Sénégal Buzz 221. Di leen ñaanal jàmm, di jàmm ñaanal Sénégal yëpp jàmm. Di lancer benn appel à tous les jeunes qui veulent réaliser le rêve de devenir footballeur, de se rapprocher de Balago Football Club. Dinañ leen taxawu, nañ leen teg ci yoon, nañ leen jàppale. Dinañ leen yombal lu bëri et que lépp lu ñu mën def, suñu borom nar koo nangu pour ñoom ñu réaliser seen rêve bi nga xam ne mooy doon footballeur. Soobee Yàlla dinañ ci xaar suñu tànk tuba yi, def ci suñu kéemtulaay kattan. Incha Allah.
Comme waaw, comme ni ko Ali waxee rek, ñu soxla renseignement yeeg yooyu noonu, naka la ñuy def?
Après dinaa jox numéro bi.
Numéro bi, ok.
Mail beeg Instagram beeg yëpp. Comme ça bu nga jàllale ko.
Incha Allah, incha Allah.
Rapproché wu ci affaire yi.
Rapproché wu ci affaire yi.
Incha Allah rabbi.
Merci beaucoup mbokk yi ci kàddu yu am solo yi nga xamante ne rek seqoon nañu ko moom ak travers Sénégal Buzz 221. Yéen ñi nga xamante ne aussi yéen a bëgg a jokkoo ak Ballago Football Club, numéro téléphone yaa ngi noonu ci suufu écran bi. Di kontaan bu baax a baax a baax ci jotaay bi, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi, foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 te dëgër këcc. Traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.